Tedd yi sunu boroom defal ñu ko ak jàmm, te lépp loo xam ne ragal nañ ko it ci sunu dund, Yàlla nañ ko sunu boroom dàqal ci weeru tedd yi. Ñoo ngi ñaan sunu boroom may ñu ñu fekk ay weeru koor weeru koor. Ñoo ngi ñaanal sunu kilifa diine yi nekk ci Sénégal, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Amine Bara, Yàlla na Yàlla dolli ko wér, guddalu fanam ak mboolem kilifa diine yi yëpp. Te it ñaan sunu réew ma, Yàlla na ca Yàlla dolli jàmm ji saa su nekk. Di ñaan nawet ba fa nekk Yàlla na barkeel te ñu muurloo ko ak jàmm. Réew mi nga xam ne ci lañu nekk di ci suturloo ak fépp foo xam ne doomu aadama nga fa di sàkk sutura, Yàlla na ko Yàlla defal sutura soosa te yombalal ko ko, jàppandal ko ko. Di ñaan ci barke weeru tedd yi ñu doog a génn, Yàlla na sunu boroom wéral ñi nga xam ne dañoo jagadi, Yàlla na sunu boroom génn ñi nga xam ne caabi da leen féete gannaaw, ñu delluwaat ci seen yitte, ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu it barsax te ala kulli xaal dees na leen fekki, Yàlla na Yàlla sotti ci seen kaw yërmande, tàbbal leen ajjana. Ñun ñi des ci kaw suuf it, Yàlla na Yàlla xiir ñu ci boppam, xiir ñu ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te def ñu ay saadiq ba keroog ñuy wuy ji sunu borom. Baat yi ñu ci wax rek mooy baat yi nga xam ne aada woon rek di ko wax saa su nekk, muy ak fàttalee loo xam ne ñun ñëpp lay jëriñ, ndax lislaam moo ñu wax ne dee leen fàttali, ndax fàttali lu ama am solo la, luy jëriñ la. Fi ñuy tàmbalee rek moo di imaam joxoon na fi ay kàddu yoo xam ne lu am am solo la, moo di muurum koor. Ñu waxoon ne imaam nee na $8 lay toll. Ñaareel ba nag, addiya ji nga xam ne dañ ko tuddee addiya Sëriñ Tuuba, muy 10 ba 20 dollar. Te xam nga addiya Sëriñ Tuuba ma ngay jëm ci doomu aadama yi nga xam ne sëriñ bi moo waxoon sama ndimbal lépp bi ma ko suñu borom defalee ba noppi, damaa jëlaat ndimbal loola jëmewaat ko ci doomu aadama yépp, mu doon jariñ loo xam ne du leen lor. Kon loola it lu rafet a rafet la. Te it ñu bàyyiwaale xel ne kii laaj ne waaw, asaka jooju nga xam dañ ko joxe xanaa jëmul ci nit ñi, kay ci nit ñi la jëm. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen jagle loola ñu di ko joxe, waaye bu yeneen soxla taxawee, yeneen soxla doomu aadama yoo xam ne loola rek mënuñ cee yem ñu faj ko, kon nag addiya Sëriñ Tuubaa jooju day daal di mën a taxaw, daal di taxawaay taxawaay bu mel noona. Te it bu fekkee dañ koo àndandoo ñun ñëpp ci bis bu toll nii di ci taataan tiyaaba, te lépp sunu yëngu yëpp, sunu bunt ci rasulullahi, sunu bunt ci sunu borom moo di Sëriñ Tuubaa. Kon lépp loo xam dañ ko woote ci addiya Sëriñ Tuubaa, foog naa ne taalibe yi dinañ ko rafetlu, te taalibe yi dinañ koy gaaw, te taalibe yi dinañ ko joxe joxe bu rafet, ànd ko yéene. Te it àddina bu ñu fàtte ne moom loolu ñoo ànd. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo waxoon ne na ngeen xam ne njaboot gi nekk ci kaw suuf yépp njabootu sunu boroom, ki gën a baax ci njabootu sunu boroom gi mooy ki leen di jariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne moo ëppal njariñ nit ñi. Kon nag ñu fas yéene di doxe noonu, ndax Sëriñ Tuubaa ba ko sunu borom mayee ndam, daa jëlaat ndam la wëlbatiwaat ko def ko mu jëriñ doomu aadama. Kon ñu fexe ba loolu doon sunu doxin saa su nekk, te loolu doon doxin woowu nag day daal di tàbbi ci li ñuy wax ne moo di ak ragal Yàlla gi nga xam ne koor bi ko sunu borom diglee ba noppi dafa waxoon ne la'allakum tattaquun. Loolu la tëjee aaya ba. Tattaquun googu nag Yàlla waxul ca koor ga rek lay yem. Tattaquun fi'lu mudaari' la. Fi'lu mudaari' dafa am lu muy wund lu bëree bëri ci ñi nga xam ne jàng nañu usul. Yemul ci tey rek, waaye sunu borom daa bëgg ñu sax ca ragal Yàlla ga, mel melokaan woowa, di dunde noona ba kere ñu ñuy wuy ji sunu borom. Kon ndeke weeru koor buñ ci duggee muy université bu rëy a rëy, buñ ci duggee muy àddina ju rëy a rëy, buñ ci duggee muy loo xam ne tënk la ci dund doomu aadama, nan la war a dund ci kaw suuf. Nga téye ci sa bopp, téye ci wax ju ñaaw, téye ci say tànk, doo ci dem fenn fu dul fu neex sunu borom, di ci jéggale saa su nekk, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne fu la fi nit waxe dara lu ñaaw fekk nga woor, nee ko damaa woor, nee ko damaa woor, nee ko damaa woor. Loolu lu muy firi rek moo di bu ñu fàtte ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxoon ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Kon loolu rek dana firndeel ne ndeke jullit bi noonu la war a dundee ci kaw suuf. Kàddu gi nga xam ne ba nga duggee ci lislaam yaa ngi wax laa ilaha illallah wala ashhadu an laa ilaha illallah, nga tegaat wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Kon loolu boo ko xasee wax ba nekk, war ngaa jombale sa làmmiñ bi di ci génn lépp loo xam ne lu wuute lu rafet la. Kon nag ab jullit noonu la war a doxe ci kaw suuf. Boo wooree di nga téye sa làmmiñ, loo xamul doo ca wax, doo wax ci kenn ci gannaawam. Kon ndeke doomu aadama dundam gépp noonu la ko war a defee. Kon ndeke koor yemul ci ne damaa woor rek, noppi naa ca woor ga, koor yi nañ jeex na, maa ngay dellu ca la ma nekkoon, déedéet. Loolu tax Alquran wax ñu ne la'allakum tattaquun, ragal Yàlla sax ca loola nag ba dàkk ba dàkk ba faw, loola rek mooy liy jariñ. Kon bu ñëwee xoolaat ndeke koor jëmm la joo xam ne sunu boroom dafa bëgg a bàyyi képp koo xam ne am na xel day xalaat mu xam ne ndeke ni sunu boroom xaajale koor.